Na ngeen wori bu ngeen ko gisee. Kon bu ngeen ko gisul, wori mënul nekk. Bu ngeen ko gisul, woor mënul nekk. Bu dee dañuy woor, kenn bu ko gisee, bu maandoo rek, ñëpp nañu woor. Waaye wori ba nag, bu fekkee ne kenn rek moo ko gis, doyut, ndax Iblis daf ñooy laxasu. Moo tax ñu ne même bu nekkoon sa sëriñ bi la may wir wala sa sëriñ bi nga jàpp ci moom, mu ñëw ne la man kenn kott man maa ko gis, wérut. Même boo ko wóolu woon sax, dangaa war a woor. Loolu la wax de. Ibadallah, iltamisu ujura fi iidikum bi idxaali sururi ala anfusikum wa ahlikum wa ixwanikum almuslimin. Ñun ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ji, iltamisu, nañu sàkk li nga xam ne nii ujoora mooy ak pay de, fii iidikum, ci bésu feet bii nga xam ne bésu mbégte la, nga xam ne bésu mbégte la, ala anfusikum wa ahlikum wa ixwanikum almuslimin. Njëkkee ko nag ci sunuy bopp, nañu sol lu rafet, nañu xeeñu lu neex, nañu lekk lu neex, nañu dox dox boo xam ne doxu aljanna la, ndax bésu tey misaalu aljanna la. Moom lay misaal fii, waaye nañ ko dund ci dund goo xam ne ñu nag suñu njaboot la de. Mbay sa yow tànk njaboot gi nga jur, bu ñu yëg mu ko tey ne yow mos ngaa am loo xam ne nii rek manqué nga ko de. Loo mën defal leen ko, boo ko defee rek Yàlla defal la lu ko ëpp de. Wa ixwaanikumul muslimin, ak mboolem say mbokki jullit yëpp, na nga leen na nga fexe ba dund ak ñoom bànneex boobu. Iltamisul ujura fi sillatil arham wa sadaqa ala alfuqara wa tawsiat ala al iyal wa isaati alfarahi wa idxaali surur ala qalbi kulli muslimi wa muslima. Nee na bésu tey jii, ñun ñëpp, muy man ak yéen, ku ci nekk na fexe sakku li nga xam ne nii mooy peyoor, mooy ak yiw, yiw boo xam ne yaa ngi koy jëlee ci jox ko mbokk, waaye di saraxe, waaye tamit di dimbali ñi nga xam ne ñi mooy woy ñàkk doole ñi. Képp koo xam ne nii amul bésu tey, yow boo ko ëppalee, bu mu yëg mu ku ne moom mosula am de. Bésu tey ñëpp ñoo war a bég, ndax Yàlla moom moo ñu ko jox. Wa tawsiatil alal xayaal, waaye mbégte loolu na nga ko njëkkee ci ñi nga xam ne ñooy sa njaboot, nga fésal ko ba ñu xam ne sunu papa bii day bég na te ànd naag ñun li mu yor. Wallahi pasar pasarewut ko feneen, ci ñun la ko njëkkee. Waaye wa isaahatil farahi wa idxaali surur, ak ñi nga xam ne nii say jege ñaale lañ, koo ci doon jox démb, tey na gën a fës. Koo xam ne nii daanuloo ko jox, sa xel bu ko dajee, même bu fekkee ne da ngeen a am dig, defal te Yàlla tax rek, insha Allah Yàlla moo lay fayal boppam. Mu ne ala qalbi kulli muslimi wa muslima. Mu ne mbégte loolu nag, fexeel ba tàbbal ko ci mboolem koo xam ne moom mu ngi dund yor ab xol, muy koo xam ne nii muy jullit bu góor ba ak bu jigéen ba, ñoom ñëpp nañu ànd bég de bésu tey. Waaye.